Bismillah. Mu ne wa salliman, Yàlla nga sëlmal, yaa rabbi, yaa yow sama boroom, ala xitaamil ambiya, ci ki tëj nubuwa gi. Mooy al ambiya, mooy ñu ñu solooña rek, ci ki tëj ñu ñu solooña, wal mursalina, ak ñu ñu yónni ña, al asfiya, ña di ay tànneef, imaamina, mooy sunu ilimaan, al muazzami, kadi kuñ màggal. Nee na sunu boroom, Yàlla nga sëlmal, ndax waxoon na ko Yàlla nga julli, te dana ko waxaat fii wa salli. Kon Yàlla nga sëlmal ci ki nga xam ne mboolem ñi Yàlla jox xam-xamu yónnente te yónniwu leen, moom moo ci mucc. Mboolem ñi Yàlla jox xam-xamu yónnente ba pare yónni leen, moom moo ci mucc. Li ñuy wax al ambiyaawu wal rusul, wala annabiyuuna wal mursaloon, yónnente bi alayhi salaatu wasalaam moo ci mucc. Moom ngay jàng ci Alquran, mu naan la: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. Xaatim. Nee na kooku nag mooy sunu ilimaan bi nga xam ne ku màgg la, maanaam moo ci mujj. Bul jàpp ne kon moo ci gën a suufe daraja, déedéet, moo ci mujj, waaye teewul nag mooy sunu ilimaan ñoom ñëpp. Waaw, moo leen jiitu te moo leen gën. Wasalli, Yàlla nga julli, yaa za nixmati, yow boroom xéewal gi, ala rasuli rahmati, ci yonente bi yërmane, mixlaaqi baabin niqmati, kay tëjukaayu buntu mbugal, sababi kulli nasami, kay sababu amuk bépp mbindeef. Nee na sunu borom, yow mi nga xam ne yaay boroomu xéewal, Yàlla nga julli ci ki nga xam ne mooy ndawal yërmane, mooy rasul, mooy yonente bi yërmane. Waaw, inna arsalnaaka wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, loolu la ko Yàlla wax. Waaw, dama laa yónni ngir nga nekk yërmane ñeel mboolem mbindeef yi. Neen kon Yàlla nga julli ci moom, koo ki nga xam ne buntu mbugalkat mooy la koy tëj. Waaw, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy caabi ji tëj buntu mbugal. Waaw, képp ku jaar ci moom rek, mbugal moom wàcc la. Ki nga xam ne nee na mbindeef yépp ci darajaam ak ci ngëneelam la leen suñ borom binde, moo sabab suñ borom bind mboolem mbindeef yépp. Képp ko am rek, ci mbaaxu yonent bi ak darajaam ci la la suñ borom amale. Loolu yi day mel ne bëri nañu koy contesté, waaye day mel ne sëriñ bi moom ci ñi jàpp loolu la bokk, te ay waxam moom lañ gën a doyloo ci waxi kudut moom. Wa salliman, mu ne Yàlla nga sëlmal, yaa samadi, yow Yàlla mi jublu ci ay aajo, wala yow Yàlla mi ma jublu ci ay aajo, ala nabi, ca yonente ba, Muhammadin, te mooy Muhammad, wa aalihi, ak ñooñam, wal xummadi, ak way sant ya, wakkunte Yàlla nga nekk li si tarasu mi ñeel boroom xentu ga. Nee na sunu borom, Yàlla nga sëlmal ci ki nga xam ne yow mi nga xam ne yow yaay asamat, mooy koo xam ne ñëpp ko aajowu te aajowut kenn. Waaw, yow rekk laa jublu ci ay aajo. Nee na kon yow sunu borom moom, Yàlla nga julli ci ki nga xam ne mooy annabi, mooy Muhammad. Waaw, kon da doon wax rasulul rahmati, waaw, xaatimul ambiya wal mursalin, al imaamul muazzam, dégg nga, mixlaaq baabi nixmati, yooyu yëpp ay dàkkantal la, waaye nag Muhammad moom mooy turam dëgg-dëgg. Yàlla nga julli ci moom ak waa këram ak saxaabaam, dégg nga. Yàlla nga julli ci mboolem ñi nga xam ne way sant lañ. Waaw, te képp koo xam ne mi ngi xentu yoonu yonent bi te man mii ma jiitu ca, Yàlla nga ko nekkal. Waaw, Yàlla nga nekkal ñeel ki nga xam ne mooy topp saawas yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yaa zal baqaa, yow Yàlla mi boromuk des, wal xidami, tey boromuk jiitu, taqabbal, Yàlla nga nangu, min nii ci man, xidami, sama liggéey, wal turdi, Yàlla nga dolli gërëm, za taqaddumi, borom jiitu ga, bihaa, ci moom, mu niiral laqami, kay di leeral yoon wa. Nee na sunu boroom, yow mi nga xam ne yaay albaaqi, yaay alqadiim, sunu boroom ku dëlewut fenn la, amut fenn fu mu tàmbalee. Sunu boroom ku yemut fenn la, amut fenn fu muy jeexee. Kon xadiim la, baaqi la.
Moo tax mu ne ko yow mi nga xam ne yaay borom des gi, yow mi nga xam ne yaay borom jiitu gi, sama liggéey bi Yàlla nga ma ko nangul. Waaw, man sëriñ bi liggéey bii may liggéeyal yonent bi, di ko liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla nga ko nangu. Waaw, te Yàlla nga gërëmloo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci sama liggéey bii. Waaw, yonente boobu bi nga xam ne moo làq ak jiitu jiitu ñëpp, Yàlla nga ko gërëmloo ci sama liggéey bii. Loolu day mel ne suñu borom defal nag ko. Waaw, gis nga lim naan la yasurru rasulallahi xatti yi. Waaw, sama mbind dafay bégal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yasurru xayral aalamiina qalami, sama xalima dafay bégal ngën gi mbindeef mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga li sëriñ ci sëriñ Alaaji Mbàkke di nettali ci Nahjul Qawim, wax ne sëriñ bi demoon na ba saafara sax mënatu koo bind, ndax bu jëmee xalimaam bëgg a bind rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay muuñ, dafay bëgg. Boo defee du mën a bind ci lu may yonent bi di ko tàggaka julli ci moom. Kon day mel ne loola moom suñu borom defal nag ko. Moo tax it téere bi di mat di jàng bu baax a baax, te it di teewlu ne foo koy jàng rek yonent bi ma ngay bég ca loolee ngay def. Zaaka kookee xiyaarul arabi mooy tànneefu arab yi. Zaaka kookee muniilul arabi mooy aji amal aajo yi. Zaaka kookee sabilu talabi mooy yaa yoonu sàkku. Tabibu ahli saxami mooy médecin ñeñ tawat. Nee na kookuy kat mooy tànneefi arab yi, arab yépp moom moo ci gën. Nee na ko bu dut ku dul arab yi moo ci gën, kon dana la ko wax. Waaw, dana la ko wax ci kanam. Nee na kooku mooy aji amal aajo yi, mooy ki nga xam ne moo gaaw ci faj aajo lool sax. Waaw, wax ne julli ci yonent bi moom moo gën a gaaw ci li faj aajo yi lépp. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy buntub sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, lépp looy sàkku rek nee na kooku mooy yoon wa, mooy la ca gën a gaaw, mooy ka ca gën a gaaw. Waaw, nee na mooy docteur ñi nga xam ne dañoo tawat, képp ku tawat rek moom docteur la pour yow, moo xam tawati yaram la wala tawati xol la. Waaw, day defar nit ci xolam, di defar nit ci aw yaramam. Waaw, loolu it la ci ñëw ci ay nettali bari na lool, kenn xam nu mu toll.